Daarul Mannaan, na ngeen xam ne dëkk la boo xam ne ci ndigal Sëriñ Tuubaa la ko Maam Cerno Birahim sance. Ndax ba nga xamee ne la ko sëñ bi dénk njaboot gi fa Mbàkke Baari, ñu jàpp ko, du ko waxoon ne ko yóbbu leen, demal, boo demee Touba wala Mbàkke, foo leen mën a yore nga yore ko, nga yore leen fa. Ba mu ñëwee Mbàkke la dem, ndax boobu fi fépp àll rek la. Mbàkke la dem, foofa la leen yore ab diir. Fii ci tolloog kër sëñ Murtada gi nekk fii ci rond-point bi, foofu lañ jëkkoon a dëkk. Waaye am na sabab su tax ñu mënatuñ faa nekk, ñu jóge fa dem ca gannaaw tuuti, tolloog Mbàkke tuuti, ñu di ko wax Guy Ngóora. Guy Ngóora googee nag fa la yore woon njaboot gi, muy doomam yi fi bàyyi woon ak jigéeni boppam yi ak taalibe yi nga xam ne moom la battale woon, ñu nekk feek moom, bi ñu war a jàng xam-xam ak ñi war a tarbiyewu. Yor na leen foofu ab diir, yor ba gën a rafet, ndax ñu tedd ñi ñuy lim ne moo leen xamal ñëpp, foofu la leen ko doon xamale. Mu di tàmbale ci Sëriñ Modou Moustapha ba ci taalibe yi, ba ci ñëpp rek, foofu leen jàngale. Sëriñ Modou Moustapha, Sëriñ Fàllilu, Sëriñ ma Roqaya, Sëriñ Masamba, sëriñ ak rakk Sëriñ Masamba yooyu sant Loo, moom la Moussa Ka wax ne foofu la leen doon jàngale. Ba mu fa nekkee nag lu waram toll ci 5 at nag, muy 5 at yooyu nga xam ne nee nañ dégguñu woon ci sëriñ bi dara dara dara, nga xam ne am na 5 ans yoo xam ne dégguñu ci moom dara, mooy boobu nekkee ci dëkk boobu ñuy wax Lambaréné ca Gabon. Yàlla dogal na bu 5 at yooyu matee nag, ci la ko bind ab leetar nag bu leer nag, xamal ko ne mi ngi ci jàmmam, gërëm koy ci yore ni mu yore njaboot gi. Waaye nag mu digal ko ne ko nag na nga dem fa guy ga nga xam ne bu ma sëñ bu soobee ma saan seet si Touba, dama koy gunge ba agsi ca guy googee, bañ far ko tudde guy tàggoo, maanaam guy gi nga xam ne fa la daan tàggoo sëñ bu soobee ba ko ma saan seet si. Guy ga boo demee ci jàkka jee ci pénc ma, ma nga ca penkoom tuuti, am na gaa taalib yu fa ne ñu sant jonn. Guy ga foofu ci ño foofu lañ dëkkoon. Guy ga nag ci jëmmam nekkatu fa, waaye ba tey boo demee xóot xóot boobu ma nga fa. Mu ne ko da nga dem foofee nga sañc fa ab dëkk te tudde ko Darul Mannaan. Mu daal di jox ndigal taalibe yi nga xam ne ñu ngi doon tarbiyewu foofa, ne leen na ngeen dem mbaar fa tey ji te nisar fa dëkk, ndax sëñ bee ko digle. Booba lañ daal di ñëw nag, toos daal di ñëw Daarul Manaan gii. Loola yàgg na, ndax mu ngi toll ci ay 1900 ak yooyu, maanaam ci mujjug nekku sëñ bi Gabon booba la, moo jiitu kër yi ci des yëpp. Ndax Daaru Manaan nga la ca Kajoor, gannaaw ba mu jógee fii ba dem Mbàkke Kajoor la ko sanc nag, sanc fa ak fett, waaye boobu fekk am na fi ak Daaru Manaan, am na fi ak fettu. Xam naa ñàkk am la mu bëggoon ci Daaru Manaan gi woon fii ak fettu gi woon fii moo tax mu yeesal ko foofee, ndax Yàlla may ko fa lam ci bëggoon lépp. Mu daal di sanc. Bi mu sancee, daal di indi njaboot gi ñëpp fii, njabootu sëriñ gi mu yoroo nag, ñi doon jàng xam-xam ci moom ak ñi ko sëriñ bi battale woon ci njaboot gi ak bokk yi ñëpp, daal leen di indi fii ci kër sëriñ Touba googu. Kër sëriñ Touba gi mi ngi fi ba nga xamee ne sanc nañ ko, foofu la Maam Cerno yore njaboot gi ba kero bis ba nga xamee ne la ñibbisi dem Daaru Salaam ak nam demee ngan nga ko Maam Seex Anta ganale ak nam amee solo lool. Dafa xëy xëy rek daal di ñëw ci kër googu, ndax fekk na booba bagage am yëpp foofu la ne, bagage am yeeg njabootam yeeg lépp booba fenn foo xam ne dara ma nga fa dul foofu ci Maam Cerno amul. Mu daal di xëy si daal di dëkk si. Loolu ci mujj weeru korite la, maanaam dana war a toll daal ci 27 ci korite ci 1902, 1902, korite bi 1902 daal. Weer wa nag, weer wa it xam naa ne du sori, weer wa it xam naa du sori décembre ji, décembre 1902 daal du sori foofu. Boobu la ñëw nag fii, daal fii ne daal. Ba mu ñëwee rek, Maam Cerno dafa daal di génn kër gi, daal di dem sanc fee nga xam ne fa la kër njabootam nga nekk léegi, foofu Sëñ Abdu Rahmaan nekk léegi. Bi mu ñëwee foofu la ko murid yëpp sargale, yoonu mu tedd woowu, foofu lañ ko sargale.
Mu ñëw fi ci jamono jooju, waaye sëriñ bi yàggu fi, ndax boobu mu fi ñëwee ci mujjug weeru korite woowu la, bañ àggee ca gàmmu rek lañ ko fi daal di jële, yóbbu ko Mauritanie. Moo di ab xisa bu rëy rëy la boo xam ne dafa naroon a toog fii moom noppalu fi, defarlu na fi ay néeg moom Sëriñ Touba, jënd lu ji ay lal ak yëf yëfaan, bëggoon a toog daal noppalu. Am na yàqkat boo xam ne gis na am lal yi fanaan nañ fi këram, mu làmb ko ne ay fetal la, ne daal di koy dem wax commandant cercle Diourbel bi, ne ko ay fetal daal man maa ko daj, man kenn waxuma ko, maa ko làmbal sama bopp ba daj ko, te fekk boppi lal yu weñ yi la dajoon. Bañ ñëwee seet nañ kër gi, gisuñu fi dara, waaye nag mbir ma rëyoon na rëy goo xam ne xëy na seen li nekk ci ñoom du leen mën a bàyyi, ñu bàyyi ko noonu rek. Ci loolu lañ ko daal di jële, daal di koy yóbbu gànnaar. Ba sëñ bi demee gànnaar nag, maam Thierno des na fii moom ci kër gi, kër Daaru Manaan gi des na fi.